Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp ci Les Arènes TV. Tey ñu ngi Ndaayaan. Ku nu fi woo, Yaxya Jóob Yékini. Kan mooy kooku? Sénégal yëpp ko xam, wala monde bi sax. Borom Fatou Production teg fi lan 5 million, entrée gratuite, maanaam da ngay dugg doo fay. Yàgg maar moo tax nag tey da ngeen fi gis ay combat yu neex, ay jëli yu nganda nganda ngan ak Les Arènes TV. Yàgg maar ci caméra bi, Babacar ci reportage bi. Day neex ba dàq neex. Li ay Ngor Ñaax ak Tony bu Kër Mbir. Ngor Ñaax nag, bàyyi ko xel, équipe nationale la nekk. Waaw waaw, Tony wane ginnaaw, yor ngemb lu orange. Ñaari technicien fii ci Ndaayaan. Waaw waaw, Tony ak Ngor, Tony ak Ngor. Waaye am na ruq ba ñu fa ne de, am na ñuy yëngu ca ruq ba de. Dawal na ko de, ka ca ruq ba ñu ngi koy dawal de, waaye bañ na de. Xar mu bañ daanu nga, daan na la, daan na la. Tony ak Ngor Ñaax. Yàgg maar, Tony la wan ginnaaw. Mooy nuyu sëñ Mbay Kër Mbir, waaye nu si nuyu naa accident caare duwaan la ne. Waaw waaw, caare ca duwaan o fañin fañin fañ towa caca yaa dégg ndënd yi. Jàppante nañu de. Eh, Tony ak Ngor fuñ jëm? Tony ngay defaraat ngemb la de, di ko roof. Geenu ngemb la dugal na ko ca biir. Ñaari bërekat lañu, xalaat naa jël bu rëyee ci am. Cey Ndey Faatu la muy way yax ya rëy na. Ngor ak Tony. Ngor ak Tony. Ngor Ñaax, Tony. Bëreegu ngeen de yéen ñaar. A woy, Ngor am nga avertissement te nga bëre. Yax yaa ngay maye ji de, dañ koo laal di. Waaw waaw, dañu koo laal, dañu koo way. Daw na jëli ko mu bañ. Ngor ak Tony, Tony ak Ngor. Cey loolu waaye lii neex na waay. Loolu day sa xel day dem ci Yaxya Force bu ko masaan def stade Demba Diop. Laa ilaha illallah, aka man làmb Yaxya. Caractère ba rek da lay daan yàgg maar bu la fasalee karam ga. Laa ilaha illallah, Yaxya lu tëgg tas.
Daw nañ jël, jël nañ tànku Tony, waaye Tony bañ na. Tony ak Ngor seen bëri faw mu dëgër. Ay technicien vrai lañu. Kot na ko, mu delloo ko. Gis nga li ma lay wax, ay technicien lañu ñoom ñaar ñii di bëri. Ay mbërëntaan lañu. Ñaari xale yaa ngi ca de. Jël na tànk ba, jël na tànk ba, wër na ko ndombo, wër na ko ndombo, wër na ko ndombo. Nu mu koy def? Buddi wala dawal? Buddi door ci suuf. Oh, buddi bàcc. Ay yàgg maar buddi, jógal sangu ji, jógal rek yow, bu ci boole wax ju bëri. Jël ban la daan rëy na de. Booy yi kat ay technicien lañu, waaye ba tey dañoo defagut lu leer. Gis nga ñoom ñaar ay bërekat lañu. Toubacouta day ci lam ji di ko yëngal, waaye dañ koo aj, yaakaar naa ne. Tony ak Ngor Ñaax, Ngor, Ngor, xalaat naa boo génnee di nga am avertissement de. Oh! Oh! Toppal ma Ngor Ñaax. E yàgg maar, lii lan la? Waaye yéen, kay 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 kay. Waa mais Ngor.
Delloo ziar.
Ngor, ci loo ne?
Ça va, alhamdulilah.
Waa mais Ngor, li ngay bëre lan yan se li nga def nii garaaw na de.
Waaw, chaque jour. Chaque jour loolu laay bëre. Chaque jour loolu laay bëre.
Mais li nga def Tony daa garaaw.
Ma ne gisoo loolu. Man damaa mën a bëre. Waaw. Yàlla moo ma may bëre. Waaw.
Mbot mu rëy nga ko mbot.
Trop, waaw, gisoo. Kontaan naa si yow.
Kay yéem na ma man.
Waaw, noonu la.
Demi-finale lourd la. Doudou Sané ak Biram Mbissine. Waaye Ngor Ñaax di jël bi mu daan Tony. Tony da tey daan nañ ko xeetu jël boo xam ne nii. Doudou Sané, Biram Mbissine. Arbitre naan leen bëre leen. Doudou de ngay bëre way. Ngor a ngi. Maar, xam nga ne kii dey, kii technicien pur la de.
Waaw, non, ndaanaan la.
Xool xeetu bëre bi mu bëre ak Tony. Ca kaw la ko boote.
Te Tony mbër kaamil la.
Te Tony daa mën a bëre.
Moom fu mu nekk équipe nationale.
Waaw, Ngor Ñaax.
Mën na bëre.
Mook Moussa Faye yëpp ñu ngi équipe nationale.
Mën nañ bëre de.
Xalaat naa lese beeg raw kaatu gi ñoom ñaar a koy jël. Daw na tibbi tànk mu bañ. Bëre leen waaw. Tu as bien fait l'arbitre. Ku ne jël nga avertissement parce que bëre wuñu. Jël nañ ko, Libidor jël na ko. Libidor. Xale ba bañ na de. Libidor ak xale ba. Faq. Daan na, wër na ko, da koy buddi, da koy buddi. Ay waay arbitre, ay waay arbitre, xañ nga ñu lii. Doudou Sané daan na Biram Mbissine. Arbitre yaa ñu ko xañ, xoolal Doudou.
Jëlal Duudu ak Biram Bisin, jëlal. Waaw waaw, defal lu la neex. Eh way, dem na final luur. Waaw, déggal lool, xool ñi mu àndal. Ndeysaan. Oh, mel ni final lese ba ngongu. Ngor Ñaax ak Lamine Sène. Lamine Sène nag rakku Sele Mele la. Lamine Sène rakku Sele Mele la. Ngor Ñaax sànq moo fi daan Tony ci demi-finale yi, jël bu rëy, benn xeetu jël boo xam ne faw nga mën a bëre lool door ko mën a daan mbër. Ku jara bàyyi xel Ngor Ñaax. Ndeysaan, cey loola. Sol na ko, sol na ko. Ngor Ñaax ak Lamine Sène. Lamine Sène bu campement ngay xoox. Cey Modou Lo xarañ Lo. Yàgg maar le roi des arènes. Borom Parcelles Assainies unité 1. Eh, Parcelles Assainies, Modou xarañ. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
1 ba 26.
1 ba 26. Le futur adversaire de Ama Baldé. Sëll bu ndaw borom Pikine. Bilaay, combat bu nar a doy waar. Modou Lo, Ama Baldé. Ay arbitre ba koy soufflé. La ilaha illallah. Ñaari jàmbaari fakki tëdd. Maar loo def loo nekk jim caawan ak njàmbaar. Ndax nga am ca way. Way dee su ko may des koy liggéey. Film bi ngay def sax jëm cee doon jàmbaar. Lamine Sène ak Moussa Faye, Moussa ak Ngor Ñaax. Ma naan Moussa Faye wëneel na ko. Eh, Ngor Ñaax ak Lamine Sène ñu ngi bëre de. Yàgg maar, ñu ngi bëre fii ci Ndaayaan. Final la. Fàq na ko. Ngor ak Lamine. Ngor ak Lamine génne na ko. Ndaysaan, finalu Ngor Ñaax ak Lamine Sène. Lamine Sène rakku Sele Mele la fii ci Ndaayaan. Atte nañ leen. Soufflé waat na combat ba de. Lamine ak Ngor. Xam nga tëgg 5 millions maye ko. Kenn du Yaxya Jóob Yékini. Waaye Ababacar Sadikh Bey DG Port teew na. Waaye kañ la ñuy recevoir? Nanu dalal nag. DG Port dalal ñu. Ah.
Moo jaadu de.
Yàgg maar, directeur port.
Wax na sa micro de te jàllale na ci lu am solo parce que xam naa la. Waaw.
Yow itam gaa yi xame nañu gaa yi. Gaa yi xame nañu gaa yi ci biir gaa yi.
Waaw, war nañu recevoir.
Ah, xam nga su ma ko dékkee micro fa mu wax fi ay soxlaam.
Dëggantaan.
Xam na ne Babacar li muy def.
War a jàllale na ci message bu am solo.
Waaw, message bi mu jàllale am na solo trop. Les arènes la, vitrine làmb ji la.
Dëggantaan.
Seetu làmb la, du mën a ñàkk.
Dëggantaan.
Kon Ababacar Sadikh Bey, audience bi dañ koy soxla.
Non, dafa jaadu.
Waaw, parce que nun nag am nañ xalaat ci port bi de. Waaw, ndax man sama waajur bu góor port la nekkoon. Waaw, fa la newoon de. Yoroon fa AC yooyu di ko dawal. Waaw, maa ngi koy nuyu sama papa, yàlla na fi yàgg.
Baax day wut mairie Dieuppeul Derklé.
Moom Ababacar.
Waaw.
Yéen a bokk mairie.
Dëggantaan, ñoo bokk, ñoo dëkk. Yéen ku baax la.
Kon moom ngeen di woteel.
Waaw, man boo man maa ngi xool daal parce que gisaguma programme.
Yàgg maar.
Sa waaja.
Gisaguma programme am. Sama Dafa mujj rejoindre, moom la rejoindre.
Sa waaja. Ah, dem na fekki.
Waaw.
Ah waaw, moo gën de comme moo fay. Eh, mooy vainqueur ba. Ababacar Sadikh Bey. Waaye yàlla na gagné mairie ba sax, est-ce que duma ko ñaanal lool rek benn yoon?
Waaw, moo jaadu.
Ah, Ababacar, yàlla na nga gagné mairie Jëppal.
Ku baax la.
Jëppal Derkele la.
Waaw.
Ak Liberté yi, Liberté 4.
Non, Liberté yi bokk si Jëppal Derklé.
Jëppal Derkele lay laaj.
Waaw.
Ndeysaan, mook Tyson 2, mook Alaaji Ndoy.